Fastef, alaaji. Épreuve écrite ya. Dimanche 12. Dañ ko jàpp ay dañ ko aj ba jëmi jamono ndax problème mu transport bi léegi nii. Ousmane Sonko moom ay bomb la jël. Sànni ko ko doon sàndaate ay bomb te bomb ya mujjee ci kawam di Donald Trump. Ci kanamu Pascal Boniface. Dégg nga loolu? Nee na Donald Trump mi, alaaji, nekkul nitu jàmm. Benn ñaar. Taskatum àdduna la, c'est un déstabilisateur du monde.
Wallaay, wax na dëgg Sonko.
Yërndul.
Sonko wax na téeméeri dëgg.
Mais alaaji, deuxième partie bi loolu il faut ñu.
Il faut ñu ñëw yaatal
parce que gis naa ñoom Bougar, ñoom Thierno Bocoum ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëree bëri sortie au PM bi. Bon, ñun.
Li Ousmane Sonko mooy téeméeri dëgg, parce que ñoom dañu soucié wul ci, alaaji, démb benn bëccëg, benn bëccëg. On a tué 300 personnes.
Allahu akbar.
Liban, benn bis, benn journée.
La ilaha illa.
300 nit rey nañu leen.
Allahu akbar.
Ci bi ñu annoncé cessez-le-feu, Israël, Benjamin Netanyahu ni Donald Trump, c'est cessez-le-feu yow la concerné, man dinaa massacrer Liban. 300 personnes la rey démb.
Waaye ñoom it ñu ngi leen di rey te ñoom seen journal, xoolal télévision occidentale yi, alaaj. Jamais Israël am mort. Man looloo ma jaaxal. Booy seetaan télé tubaab bi, blessé, blessé, blessé. Ma ne waa xanaa Israël moom, alaaj, ñoom xanaa ñoom ay immortel lañ.
Ñu ngi dee de.
En tout cas arbitre ba nga xam ne moo arbitré woon final ba, dañu ko suspendre ci Coupe du monde bi, du dem. Moo ko arbitre sénégalais ba.
Sénégal massacré na Maroc.
Rayati nañ leen, dinañ ci ñëw. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci chiffres yi nga xam ne nag, alaaji, doy na waar. Benn magistrat ci 100 000 habitants. Barreau bi yëpp 439 avocats. Dégg nga, l'info yéene kaay nañu Sonko day daal dinay jaxal président américain bi bëgg bëggantaan. Direct News ñëw ak ñun ci Bougane Gueye Dany, patron Fatou Abdou Ndiaye, daal dinay gàddaay. Moom nag ubbi na ab télévision ci diwaanu ko Gambie, moom Dany Gueye, suñu candidat bi ci élection présidentielle bi.
Te mu ngi waajal benn Guinée.
Ah, mi ngi waajal benn Guinée. Waaw kay, Tribune Sport ñëw ak ñun ci Aliou Cissé mi nga xam ne léegi mooy entraîneur u Angola. L'Observateur nañu ñetti xale jigéen yu ndaw, 7 at, 8 at, 10 at, yoo xam ne, alaaji, seen benn dëkkandoo daal ko locataire la, moo leen violé, sauvagement violé. Ñu foofu noonu nag ca quartier Jokkul, ca diwaanu ko Rufisque. Mu nekk loo xamante ne nii, alaaji, lu doy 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 waar la. Ki nga xamante ni nii nag moom mooy Amadou Lamine Sall, alaaji, ab poète la. Candidature am bi nga xamante ni daanaka yàqu na ci postu secrétaire général u francophonie. Moom nag xamal naa la benn affaire, nee na directeur de cabinet président de la République day nga xam ne nag ab grand mathématicien ba pare nekk ab honorable poète, moo ko tëjal buntu yëpp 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 yëpp. Moom mu daal di kon tëjal ko palanteer, yàq léppam. Maanaam Mary Teuw Niane. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñeen ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nag maanaam am coppite yoo xam ne nee na mën a koo indi. Vox Populi ñëw ak ñeen ci Sonko mi nga xam ne kon daa fëgg ci kaw Donald Trump. Waaye nag Cheikh Oumar Anne nee na coppite bi ñu bëgg a def nii ñoom waa Pastef ci lu jëm ci wàllum code électoral bi, alaaji, moo nar a gën a garaaw troisième mandat beeg dévolution monarchique bi nga xam ne kon dañ ko fi doon xeex ak yooyu. Maroc moom, Sénégal da koo dëbbati démb ba mokkur mbox 4-0, daal di qualifié kon nag ca final ba. Yor yor yéen a kaay ñëw ak ñun ci Sonko mi nga xam ne song na les puissances occidentales ba pare défendre kon ab Afrique boo xamante ne gu moom boppam lay ne. Tribune yéen kaay nañu Mame Mbaye Niang de ma ngay laaj nag lu tolloog 500 millions Ousmane Sonko, ndax Ousmane nag fi mu nekk nii daa bëgg a jël kon këram googu mu ko war a fay, war koo soppi tur baak yooyu, jox ko keneen. Loolee du ca dal. Enquête yéene kaay nañu diggante Sonko ak Jomaay nag, boo bëggee dégg-dëgg moom, alaaji, zone de turbulence. Dëkkandoo bi nag fi mu nekk nii yëngu na genn xeetu yëngoo xam ni waa kër Jomaay ñi ngi gën di am fit saay bu ñu yeewoo di wane seen bopp. Waaye Ousmane Sonko moom mi ngi ne ciix téye rek ca Assemblée nationale am boobee konte ne pat. Les Échos ñëw ak ñin ci Sonko mi attaqué kon Trump. Demba Ngom moom nag bracelet électronique ba frère Farba ba ma ngay dañ. Évidence yéene kaay nañu Jomaay nag mere na Yankhoba Diémé lool di ministre transport. La sabab lu ni mel nag mooy rapport détaillé sax nag la ca foofu kon bëgg. Journal yi daal, alaaji, ci lii nag la ñu gën a dikk tey. Sonko bee gën a fës ak transport beeg ak wàllum politique beeg yooyu. Xam naa ne ci kanam tuuti kon danañu ko gën a yaatal. Ak ajaratu l'élément de Bougane Gueye, borom Gambie, Guinée.
Mu Fatou Abdou Ndiaye.
Jox ko.
Kon maa ngi xibaar.
Waaw.
Waaw, toog leen tuuti ma dem fee xibaar te ñëw. Salaamaaleykum.
Solo Media Group, nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi: Donald Trump, président bu déstabilisateur la. Loolee la ñu gis mu koy doxalee ci àdduna bi. Kàdduk ñaxtuk Ousmane Sonko ci xeex bi war a jeex ci Moyen-Orient. Groupe parlementaire Takku Wàllu, la ñu bëgg mooy ñu taxawal commission d'enquête ci mbirum TRS. Loolee des na ci dellu soit juróom-ñaari nit yoo xam ni defeere nañu leen ci pôle judiciaire antenne régionale bu Ziguinchor. Li ko sabab mooy dañu doon yëngatu ci wàllu trafic migration clandestine la ñu nekkoon. Xibaaru bitim réew, sport ak yéene kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum, ñu daal di doore xibaar yi ci li nga xam ni mooy El Hadji Malick Ndiaye, nekk président Assemblée nationale. Moom la ñu désigné mu nekk vice président bu assemblée parlement francophone. Loolu ngi am ci réunion bi nga xam ni 7 fan jàpp 9 fan bii ñu weesu lañ ko doon amal ca Lomé. Mu nekk réunion bu am solo. Confirmation bi ci mois de juillet lay doon. Lu may loolee itam, dina am yeneen Sénégalais yoo xamante ni bi yu bokk wala bokk na ci Sénégal yi nga xam ni néew na ci ñu egg ci niveau boobule. Nga xam ni Daouda Sarr la tuddoon ki ci mujjee woon a yegg boo ak léegi toll na ci 40 at. Finalement itam Dakar mooy accueillir 32eelu assemblée régionale Afrique francophone, 18 fan, 19 ci mois de mai bii ñu dëgmal. Comme ni ñu ko annoncé itam ci conférence de presse, groupe parlementaire waa Takku Wàllu nee nañu daañu déposer ci table président Assemblée nationale benn demande boo xam ni dafay tënku ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire boo xam ni day saytu lu jëm ci wàllu mécanisme TRS nga xam dañ ko noonu gouvernement bu Sénégal moom lay jëfandikoo ngir ñu am ci ay information yu doy. Dakar démb, conférence de haut niveau bi nga xam doon naka dalloo ci wàllu souveraineté africaine, nga xam ni taxaw bu am solo boo xam ni Pascal Boniface moo ko doon amal, ni ki itam yeneen i kàngaam, waaye bokk na ci njiit ya njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko mi dellu sax ci kàddoom ci Afrique nan la mën a moome boppam ci lépp lu mu soxla ba nga xam ni kenn du ko mën a këll këlle. Ndaje bu am solo boobu, Baye Ndongo Fall moo ñu fa teewaloon.
Saalu musée bu civilisation noire daal dina dalal ci alxames gi ab conférence bu mag dajale boroom xam-xam yu mag ci nees Afrique mën a moomee boppam. Boobu leen ndaje ñu amal ko ci teewaayu Ousmane Sonko, ilimaanu joorin bu Sénégal, di njiitu Pastef les Patriotes. Ñu daal di koy tënk ci thème bi di autonomie, patriotisme et monde multipolaire, l'Afrique à la conquête de la souveraineté. Muy ab conférence bu politologue français bi Pascal Boniface amaloon, muy itam ki xaatim téere boobee di Les Maîtres du monde, tënk 20 doomi aadama yi gën a fës te gën a am influence ci àdduna bi. Bi muy tàmbali ay kàddoom, Pascal Boniface ñëwaat na ci bu baax lan moo tax mu tànn Ousmane Sonko, tey rafetlu bu baax njàmbarteem ak taxawaayam bi ko jural ay coono yu bari.
Pour empêcher un pouvoir qui avait été élu.
Xañ li nga xam ni moom mooy ab pouvoir ñu wéyal di toog ci li nga xam ni moom mooy ci nguur, te ku ne xam na ni nekkati ñu légitime ak it di tardeel li nga xam ni moom mooy ay élection. Loolee bokk na ci li tax ngeen am ndam lu yaatu ci élection yi, donte am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni kat dal na seen kaw ak it coono yi nga xam ni daal di ngeen koy daj.
Vous avez dépassé la répression, la prison.
Bi muy àddu ci bile ndaje, Ousmane Sonko sant na bu baax ci tànn giñ ko tànn, waaye rafetlu bu baax taxawaayu ki bind téere bi.
Organiser une conférence de cette envergure autour d'enjeux aussi structurants.
Organiser benn conférence boo xamante ni rek dafa am solo te itamit tegu ci yoon, la mu laaj mooy ñu teg ko ci dëgg ak itamit ci pas-pas. Maa ngi rafetlu li nga xamante moom mooy jéego yu ñu amal ba lépp rek daal di mën a jaar ci yoon. Maa ngi féddali tamit sama kóllëre ak Pascal Boniface bi nga xamante ni moo ñu sargal daal di amal bile ndaje mu di conférence bu am solo bile, te itamit rafetlu lépp loo xam moo jëm ci wàllu xam-xamam ak gis-gisam.
Sur les transformations du système international.
Ci ay kàddoom mu daal di gën a tënk ci poñ yi ñu jàpp ni ci la Afrique war a mën a moome boppam. Ousmane Sonko daal dina joxe xalaatam ci biile téere, gis ni yenn ci ay termes, muy ay kàllaama yu ñu daal di jëfandikoo, dafa wute lool ak ni ko Sénégalais yi jëlee woon.
Celui d'un combat pour une Afrique souveraine.
Lii di xeex goo xamante ni Afrique dafay moom boppam te ay millions yi doomi sénégalais daal di koy boot, rawatina ay doomu Afrique, nekkul loo xamante ni rek dafay daal di teggi yoon. Lu jëm ci li ñu doon woowee gatsa gatsa, dañ ko jëlaat, waaye gatsa gatsa du nekkul loo xamante ni safaan la. Askan bi ñoom ñoo ko wax di wane ne ànduñu ci liñ leen di teg. Waaye tamit li nga xam ne moom lañ tuddee la patrie ou la mort nekkul loo xamante ni ab xokkatal la. Ay xeexkatu doomu Afrique ñoom ñoo jóg ngir daal di mën a teewal mbir yi seen bopp. Dañuy lànk kaare bootu ci ginnaaw nit wala boog ku ñuy dëggate. Ku ko bëgg a dégg nag diñ ko dégg.
Nous refusons de nous soumettre, que ceux qui veulent entendre, entendent.
Conférence bi di ndaje bu rëy tënk ay boroomi xam-xam yu am jaaruwaay ci wàllum politique, waaye di ndaje bu njëkk ci Ousmane Sonko ak Pascal Boniface, muy itam ab bunt bu indi ay waxtaan ak i xalaat ci taxawaayu Afrique ak pexe yi koy gën a dooleel ngir ñu mën a moom sunu bopp.
Maa ngi lay jaajëfal, Baye Ndongo Fall. Ca ndaje ma, Ousmane Sonko dellu siwaat na ci doxalinu àdduna bi ak difficulté yi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel. Benn perturbateur la am, Donald Trump la tudd, mi nga xam ni am na rôle bu am solo ci maanaam un homme déstabilisateur ci gàttal. Ñu teewlu kàddu yi Ousmane Sonko.
Il paraît que le président Donald Trump aime à demander.
Dafa mel ni président Donald Trump da doon laaj ndax mérité na prix Nobel de la paix. Yaakaar naa ni question boobu kenn waru cee tontu. Li mat a laaj mooy at ak léegi bu mu nekkee ci boppu États-Unis, muy réew yu am doole, ndax jàmm am na ci àdduna bi, ndax jokkalante yi mu ngi gën di rafet? Bu dee tontu bi déedéet la, war nañoo xool lan mooy responsabilité am ci yëngu-yëngu yooyee. Imposer réew yi démocratie, comme ni ko Boniface fàttalee léegi, bokkul benn yoon ci logique yi tënk réew yi. Jàppalu ay njiitu réew, enlever leen, yóbbu leen ci sa réew ngir jébbal leen sa yoon, jàpp naa ni du benn yoon démocratie. Ci guerre yi, ban guerre la ñu gañe? Amul benn buñ ci gañe. États-Unis ak nasaraan si ànd nañu xeex xeex bu ne, waaye amul benn buñ ci gañe. Gañewuñu guerru Vietnam, gañewuñu guerru Irak, gañewuñu guerru Afghanistan, Libye, Syrie. Amul benn guerre buñ gañe itam ca Somalie. Ay boroomi gànnaay ya leen fa fekk jële leen fa. Kon ban guerre lañ gañe lu dul indi njàqare ak tiis ci àdduna bi? Amul benn guerre bu ñu gañe ndax atteindre ñu benn objectif.
Aucune de ces guerres n'a été gagnée parce qu'aucun des objectifs n'a été atteint.
Commande publique bi dafay imposer suñu petites et moyennes entreprises, non seulement lépp dañ koy.